Ak fi dum fii jafe-jafe ndox moomu fi indi, ndox mi yàgg nañ koo jàmbat, dëkk bépp di ko jàmbat, ñëpp jaaxle ci. Ma bokk ci ñooñee diggante màggalug daaw ba fi ñu toll nii, ñëpp ci dëkk bi jëndkati ndox lan. Man mi ma bokk ca, bis bu Yàlla sàkk danaa jënd ci ndox 1600. Ba bu yàggul ma laaj pexe mu may def ngir am ndox ci sama kër fee ca fu ñuy wax Daaru Xadim. Ñu wax ma ne ma am na tuyau boo xam ne day jóge ci forage Daaru Xadim bi, tuyau bu mag la, ñu di ko wax 315. Ñu wax ma ne ma boo ci jëlee ndox da indi ko sa kër da nga am ndox. Tuyau boobee ak sama kër toll na ci 700 mètre. Biñ ko xaymaa mu toll ci 1,080,900. Ma jënd lu toll ci tuyau 100 tuyau ak 16 jënd naa ko. Ñu daal may defaral ndox ma ba ak sama kër ba tàmbali xel li. Am ñu nekk ci dëkk bi ñoo xam ne seen pas-pas mooy benn barab boo xam ne danañ fa yóbbu ndox du am, ndax seen yitte jëpp mooy na Touba di fay ndox. Benn ñaareel ba mooy ñii ñuy wax maa u rahmati, ñoom ñoo wax ne ndox mi daa manqué te ñoom dañuy jaay ndox, ku soxla ndox ñu jaay la. Ndax man mii bokk naa ci ñi ñuy jaay ndox te ñoom nee na ndox mi daa manqué. Loolee ma def ma ko woon ngir sama jëmm ndax ëpp na ma te wooye 100 la ak 16, lu mat 50 kër wala lu ko ëpp mën nañ caa amaat ndox. Ma def ko ci sama man-manu sama jéem bopp ak baaxu Sëriñ Tuubaa. Sàkkuma ndimbal fenn, damaa góorgóorlu da dajale ba mat loola. Ca bis ba ñu yëgee ne ndox mi ñëw na ci sama kër, lan daan dem ca fan yi tëjee ndox mi ñu tëj ko fa. Genn toq ndox ñëwul sama kër. Lu mat atum Yàlla ngi nii moo xam ne maag ñu baree bari ci Tuubaa gii danañ bis bu set danañ xëy jënd ndox 20 bërigo ndox yu ndaw yi def 20 litres yi, bis bu set danaa ci jënd 20 bis bu set, màggal gu mag ga ba bisu tey bii, maag kilifa yu baree bari. Bi ma danaan ñëw ci yow nag, am na ñoo teg liggéey bi ci seen loxo. Woo naa Sëñ Abdou Lahad Ka, wax ko ko amu ci saafara ci sama wàll. Ma woo Moustapha Dieng, amu ci saafara. Ma woo Sëñ Abdou Lahad Ka, amu ci saafara. Fu ma xam dem naa fa. Ki ñuy wax directeur général bi yor wàllu OFOR, nga xam ne moo yor ndoxum Sénégal mi ca Ndakaaru, woo naa ko, amu ci pexe. Ñoom ñëpp ku ne wax naa la ko ba nga dégg ko waxin wu leer naññ. Ñoom ñooñu ñëpp nag ak man ak ku dut man yaa ñu boole moom dëkk bi, moom ndox mi. Moo waral ma jaaxle ne ñëw naa ñëw ba ci yow Mbàkke, ma wax ko ba nga dugg sam nopp, ndax loo dégg yëmut ak loo déggut. Ñuy sàkku ndimbal ngir jëmi Sëriñ Tuubaa, lu ñu mën a dimbalee ba nit ñi am jàmm ci ndox mi ñu am ko. Ñëpp jaaxle nañ.
Yàlla def na ñoo ngi ci sax.
Ndokk.
Ñoo ngi ci.
Alhamdulilah.
Wax naa
Alhamdulilah rabbil alamin.
Loolu moom ñu ngi ci. Démb rek laa ci wax naa Moussa Dieng.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Naa ko sëñ day naa ko na déglu suñu ayib. Loolu ko jëmal lépp. Lu mu leen sant nañ ko def.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Lu mu ci bëgg a def na ko def.
Alhamdulilah.
Kenn am gàllankoor. Kenn war a gàllankoor. Nee naa ko lu ci bëgg.
Alhamdulilah.
Xidmatul Xadim TV di chaîne bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba, jaare ko ci tasaare xam-xam ak njàngaleem Serigne Touba. Xidmatul Xadim TV di leen dégtal émission yu am solo ci seen chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV. Xoolal seen émission bu am solo bii te ñëpp bëgg ko lool di ko seetaan, muy émission Xikma ak Sëriñ Abdourahmane Mbacke bu Daara Muxti.
Bari la wax subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim, bokk na ci liy taxa bari wërsëg.
Émission bi nag daf leen di andi lenn ci njàngaleem Sëriñ Touba ci anam bu gàtt te bari njariñ lool, mooy Xikma. Kon nag mbokk yi, daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci diina, rawatina ci yoonu murit.